Nijaay Babacar waxee, daf ma waxaaleel, parce que borom xam-xam bu nee ne dafa géñ boppam borom xam-xam ba wax ba pare, da nga koy dajj ci xam-xam, parce que dañuy wax fii ba pare mu mën a ñu mën a taalaat rajo yi, ñi koy layal naan waaw bi muy wax waxul ñëpp, dafa am tirailleur yoo xam ne loolu gàtt xel. Gis nga, boo doonee borom xam-xam, expliquer ba pare, ñi ngay expliquer mënuñu xam dégg li ngay wax, wala il faut ñu yéeg yow nangam nangam, booba mat nga jotoo mat borom xam-xam. Dafa am ñaar. Dégg naa même colonel Abdou Aziz Ndaw tontu ko ne li ñuy wax espace yi noonu lañ tuddoon wala dara. Même moom it foofu mu baal ma, moo colonel dafa juum. Même espace yi ñoo njëkk tirailleur. 14e siècle la, par ku ñuy wax Moat I ca l'empire ottoman. Ñoom ñoo yilifoon ba Algérie. Ginnaaw li ñuy wax ci décapitation, xamoon nañ koy waxee ci tubaab yi, ñu décapité ñoom ak gars yi ci ni ma ko corrigé, yaa xam man wolof laa dégg, mais pour ni ngeen koy waxee laay wax. Bu ñu demee ba noonu, français yi ñëw yilif Algérie, renforcer li ñuy wax espace yi, renforcer seen ay doole. Léegi ñoom yilif leen ñoom. Maintenant empire ottoman la woon, maintenant nekk na France, France yilif na leen. Lu moo espace, jàpp leen ko bu baax. Ñooñu la ñu indi par 1900, 1845. Yaakaar naa waxuma 1900 de, 1800 laa waxoon. 1830 la ci bi nga xamee ne boobu la France ñëw yilif Algérie. Ñu doxal ci 1845, waalo yëngu. Linguère Ndate Yàlla mayu leen woon dara, da leen daan fayeeku galan, téye na sax seen ay gëléem. Même fii ci Kajoor, ci reeñu Dameel Teeñ Lat Sukaabe Ngoone Jéey, jàpp nay tubaab téye, parce que dafa fam leen yamloo woon, parce que xus mu ndaw lañ amoon, yemuñ fa di fa wëgg, mu jàpp leen téye kaso fii ci Sénégal. Booba bareeguñ fi. Fii ma lay wax nag, ci jàppante yooyu amoon ci Ndar 1845 la ñu jëli espace yi, ay Algériens ñu ñëw fii pour xeex ak waa Ndar. Bi ñu jógee 1845, premier bi ñu ñëwee ba 1891, ci lañ ko tuddee premier escadron spahis soudanais. Boo waxee Soudan nag, mooy diggante Mali la, Sénégal ak yooyu yëpp. Ñu ne premier spahis soudanais, maanaam léegi jóge na léegi la ñu xamoon Algérie, nga xam ne par empire ottoman, loolu évolué na léegi bañ tuddee ko escadron soudanais. Bi ñu ñëwee ba 1800, 1928 nag, ci la ñu ñëw tuddee ko garde, 1900 laa wax, voilà, 1928 la ñu ko tuddee garde coloniale. Bi ñu ñëwee nag ba 1960, ñu tuddee ko garde présidentielle. Tey ñii ngay gis nii, yow Cheikh Omar Diagne, ci buntu palais bi ñu sol loolu, ña nga jógee ca empire ottoman di évoluer, di évoluer ba tudd garde présidentielle, ñu koy wax les gardes rouges. Ma ñëw nag ci li ñuy wax les tirailleurs. Moom nee na 1857, 1854, juum na, c'est 1857, créé par ki nga xam ne moom la Napoléon III, mais fii ci ku ñuy wax Faidherbe. Bi mu ko tegee, effectivement ñooñu mën nañ leen a jàppe ci ña nekkoon ci jamono boobu Siin, Saalum, Kajoor, Bawal ak ñooñu mën nañ leen a jàppe ay traître, bien sûr, parce que bi tubaab bi ñëwee, ñoom la ñu àndal jox leen liñ daan jox ration fas yi sax lañ leen daan jox, muy 5 kilo pepp, te dañ ko daan yëy comme fas yi. Léegi nag ñooñu bu ñu xeexee ba far noot suñu ay lii ba fa xëy tudd turu Sénégal, tey mu nekk fi, ku sañu la bañ sañ a nangu, comme ni ko doyen Babacar di waxee. Loolu faaw nit ki xam ko. Gis nga, booy wax ci histoire, li ñuy wax chronologie da nga koy xam, li ñuy wax anachronisme da nga ciy moytoo tàbbi. Comme bu ñu la waxee ne la Njaajaan Fatimata Sall, Njaajaan Njaay Fatimata Sall yaayam abu da nangam mooy kiyam, xam nga da ngay xamee loolu du dëgg. Kële nga nekk 1200, maanaam 11e siècle, kële nekk 14e siècle. Kon xam nga ne nit mënta jur nit ba pare mage ko, maanaam seen diggante 2 ans cent wala 3 ans cent dox fi. Loolu la ngay xool. Ku mel ni Cheikh Omar, loolu la waroon a lijjanti. Léegi nag liy waral nag coow li mooy dafa dugal bii contre son camp. Fekk da nga am des défense boo xam ne ci défense yi muy lajj di dugal bii contre son camp, da nga koy yóbbu ca flanc yi wala nga génne ko ci kii bi sax nag, comme li tonton Babacar wax. Damay bañ a wax rek ci man kuñ dàq ak kuñ téye, yéen a xam, mais li waral loolu mooy mu tëj gémmiñam. Te li muy wax bari na loo xam ne ci wanag yi yenn kër diine yi lañ ko fay waxee, parce que pour Wax seen baat. Am na ci ñoo xam ne tam man doomu soxna laa à 75 %, sama 25 % mooy ceddo. Xam naa li may wax bu baax, te li may wax yàgg nañ ma ko waxal, may contre sama maam yi ba xëy tudd ceddo bi. Xam nga lu tax? Parce que dañ ko doon waxante, mooy wax yi ñu daan wax ay mbegere, wala boo demee Màggal Tuubaa ñi daan diiwaan noonu ci jumaa ji naan xëccoo Daara Xuddoos, naka noonu sëñ Fallou jóg, sëñ Baara jóg, seeni kese demeewut noonu. Sëñ Abdoulaye da leen a mujjoon a dàq sànni ca bitti. Loolu ñuy nettal te boo koy dégg ci ñu naan ay israéliyaat, loolu lay gën a jege. Yooyu la dégg ci ruq yi, andi ko ci penc mi. Loo xam dañ koy waxee ci penc mi doonul dëgg, wala di ko yare gone yi pour gone yi déggal leen, wala seen yenn taalibe yi nga ñëw ne ko taaj. Non, li may wax ni c'est très important, parce que du tey la ñuy ñàkk benn Cheikh Omar Diagne, beneen dana ñëw, beneen dana ñëw, beneen dana ñëw. Te ci ceddo gi lañ gën a tax. Man dama jiite kuréel gu ñuy wax Sàmm Suñu Mbatit, préserver nos valeurs culturelles. Xam nga lu tax? Sànq dama koy wax Samba daan ne ko yàllaa man ak yow ndong ma yàllaa man ak yow ñu bokk benn plateau tey, bokk benn mbir mu ñuy xeex. Kon lii transcendé na ay parti wala ay parparloo ak yi ñuy wax nii. Xam nga luy wax ji mooy nit ki looy wax da nga koy maîtriser, nga wax ko ak responsabilité. D'abord nga wax loo xam, wax loo xam soo tëddee nelaw. Mais yow buñ la dékkee micro wala nga taxaw pour bëgg a wane ne existé nga, wax lu la neex ak yooyu, loolu dafa doy. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Merci, merci beaucoup. Merci.